Asalaamaaleykum, kontaan di leen di retrouver comme tous les jeudis et les samedis à partir de 7 heures dans votre émission Cas bu bees. Cas bu bees, yéen a ko taamu, miinal ko seen bopp, muy émission boo xamante ni dootul leen di présenter tellement que safoo ngeen ak moom, familiarisé wu ngeen ak moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy équipe bu mag bi la. May am mbégte saa su jàkkaarloo ak ñoom, ñi nga xamante ni ñoom ñooy équipe bu Cas bu bees. Sénégal ñu leen bëgg ndax dañu koy neexal tarkala, macha Allah. Ay chronique Sénégal dañu koy xaar, mais aussi seen ay intervention ci thèmes yi nga xamante ni, cas yi nga xamante ni dañu koy waxtaanee tous les jeudis et tous les samedis. Nuyu bu baax a baax a baax foo ay mën a nekk dañu seetaan, moo xam ci Sénégal, ci biti réew, waa diaspora duñu leen fàtte benn yoon. Gërëm leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ay rapidement dañuy daal di def tour de table, daal di nuyoo. Bee passé dama ko defoon salsalato, teg ko ci table ji, ñoom ñaar ñu xëccoo ko. Mais tey je pense que je vais commencer à ma droite parce que dafa def tey style boo xamante ni tuuti. Je vais te demander tey nga wanal ma internet yi tey Adji Mass tey fi mu fële.
Damay
Adji Mass.
Stylé.
Non mais tey da nga gën a graaw tuuti. Dama bëgg tey Dama bëgg tey caméra bi tey défilé.
Temps yi gën a garaaw. Na défilé, na défilé, waaw.
Nga jël ma Adji Mass tey li mu sañsee.
Tey gis nga kii moo fi, comment dirais-je encore, kii fàtte naa ko ma solal, mais borom Tendance Couture.
La ilaha
Kooku moom dootu la solal.
Borom Tendance Couture si dina ma solal, borom Tendance Couture moom ma solal tey. Jëlal daal.
Jëlal daal yi.
Dama bëgg kii, dama tuuti ay basket.
Def basket.
Def basket, dama am fit.
Yëgal ci kaw.
Dama am fit.
Def ba kii bonnet bi ah.
Acca, mi ngi noonu si mënta ñàkk di jaajëfal bu baax a baax moo ko internet yi di seetaan, di jaajëfal mon très cher am di la béggee bu baax a baax, di béggee Ami Collé, c'est de cœur, c'est de valeur, di jaajëfal bu baax a baax fan si mbokk yi, xarit am di jàmm, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahim, di santate Yàlla nag sama borom bi, di leen sangam sangam bi alayhi salaatu wasalaam, gërëmati sama ñaari waajur yu tedd ya, waaye santati sama sëriñ bu tedd ba, Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom dindi borom kaari max laa, jaajëfal kilifa diine yi, kilifa aada yi, rawatina ñi nga xam ne nag ñu safoo Adji Mass Gueye bëgg ko, macha Allah, di leen di béggee bu baax a baax, di leen wax ni ka bees ni lay demee. Fu jeudi jotee dañuy lastandeeru, samedi jot mbaara cuppe, ngeen ambiance di wax di ñu jox, ñuy wax di leen jottali, di ko décortiquer kaay ngeen lastandeeru di dégg jàmm.
Surtout que dëkk bi temps yi dañuy stressé.
Waaw,
ndax defet ak defet bi ñu jógee ci mondial bi.
Non, dañuy gagné moom suba. Suba moom gisoo ni nga annoncé woo. Suba teeñu naa baas ak mbàjj. Lu sëriñ yi gisul su gis naa ko suba moom. Gagné rek ñi nga monument.
Tey je sens que tey émission bi dina neex parce que xam nga lu tax. Tey Adji Mass tey dafa am actualité boo xamante ni xam naa ni da nga fa gën a mëne, da nga fa gën a grave. Te tey foofu laa lay jox.
Da ngeen may saraxe chaque jour.
Non, tey du ma la sarax.
Bu leen ma sànni.
Non, tey sa fort tey laa lay fekk si tey.
Ah, Fan laa gën a mëne?
fi nga gën a mëne. Tey Ci kanam tuuti.
Da lay dugal de.
Daf may dugal.
Baax na.
À ma gauche, la très ravissante Ami Collé. Ami Collé, sama yaay la, sama xarit la, nuyu naa la, ziar naa la lu bare. Am naa sa yóbbante, am naa sa yóbbante yow tamit. Teg ko fii ci taabal ji.
Yóbbante bi dama yegg si Adji Mass laa koy jox.
Man bu ma kenn sarax.
Dama naan ko ni Adji Mass waxal. Def nii Adji Mass, li nga sol c'est très joli. Je te jure, da ngaa génn feneen naa fu bokkut ak fi nga daan génn, macha Allah. Ki la sañseel, ki la sañseel ne ko nañu jox suñu wàll, lii dafa rafet.
Waaye kenn du Borom Tendance Couture.
C'est très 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 joli, Tendance.
Tendance Couture.
Waata ba borom.
Tendance Couture.
Tendance Couture. Tendance Couture, li nga couture rafet na.
Noonu la tudd defe
Waaw, rafet na, rafet na.
Loolu
Rafet na, c'est très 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 joli vraiment. May nuyu ma petite sœur adorée mi may woo, Awa Mbow. Nitu télé nga ma ne télé direct nga di ma woo, naa la yàq. Àdduna bépp dégg Ah noonu nuyoo bi safu ko de, xam na ne maa ngi def émission direct nga di ma woo.
nga nuyu ko, mais nuyu ko rek.
Awa Mbow, coupé bala ma laa bloqué.
Bloqué ko.
Temps yi bloqué moo xew.
Bloqué dafa xew de.
Ay Adji Mass, kenn du ma rey man, ku ma nar a rey rek, surtout ma fen yeeg dul yi ci mbedd mi ñii, fen yeeg dul yi, bloqué rek.
Bloqué rek.
Di nuyu ami téléspectateurs yi ñuy seetaan, di nuyu am sama doom ji. Di nuyu soxnaam si sama goro boobu fa tubaarfikàlla, macha Allah. Ah, nga xamante ni day toppatoo am di ko toppatoo bu yëg ci plateau boo ko ne jekk xam ne yàq nañ ko ba mu yàqu. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Am nga ci 100 000 francs ci Am nga ci 100.
Ñaata laa ci am?
Ndax day tëbante.
Di nuyu Adji Mass de cœur.
Sa anti stress.
Eva ay sama anti stress Tulaay Baabu sama xarit bi nee na ma Adji Mass moom dalay daaneel, moo tax fu mu gis vidéo Adji Mass yónnee ma ko. Tulaay, sama répertoire téléphone fees na bal vidéo Adji Mass yi ma yónnee nag, bàyyi ko, arrêté, arrêté. Adji Mass ñoo nekk ni ci émission bi jàkkaarloo, waaye fu mu gis vidéo Adji Mass tëmbal dama ko, dama xoolal sa anti stress. Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu Baye Galas Mbacke doomu sëñ Tàkku mu sëñ Fàllu, di nuyu sëñ Naa, di nuyu waa Touba, di nuyu ñëpp, di wax ni ñi ngi masaw Sénégal yëpp ci defet bi ñu jógee, waaye am nañ yaqin ni incha Allah ci kattanu Yàlla ak mbaaxam suba suñu borom dinañu may ndam, ndax ndam nag Yàllaa ko yor. Ñuy féliciter encore une fois Sadio Mané, nga ndeysaan mi ngi ci néegam, mais mi ngi saytaan, mi ngi concentré wu di wane ni carrément ci la bokk, te effectivement ci la bokk. Di ko masaw bu baax a baax a baax a baax. Aliou Cissé moom itam ñu ngi koy masaw ci défaite bi, xam nañ ni touché na ko, mais àdduna noonu la.
Ah oui.
Yàlla ne déet déet lay doon. Bu suñu
Mais suba moom nañ def le minimum possible.
Suba nag yal nañ suñu borom bi may ndam ci barke bi, yal nañu Yàlla may.
Allahumma amiin waay, na ñëpp wax amiin.
Yal nañu Yàlla may ndam te am nañ ci yaakaar ci barke yonent bi.
Dañu ko soxla de fi mu toll nii, ndam de ni ñu ko soxlaa ñun supporters yi, joueurs yi soxla ko. Xanaa xamoo même équipe, même suñu président sax daf ko soxla.
Non.
Loolu yëpp naa ci ñëw. Même suñu ministre des sports Yankhoba Diattara fi mu toll nii daf ko soxla.
Mais su yaay Marième Faye Sall, xanaa gisoo kon ni mu soxlaa yi fi moom it ndeysaan.
Dañu ko soxla de, dañu ko soxla.
Vraiment ndam la, ndam la.
Loolu suba moom il faut faaw gars yi def kii.
Moo tax moom on va faire le minimum.
Moo tax Adji Mass, fi mu toll nii dama bëgg nag nga takku taxaw, parce que tey avant que ñuy dugg ci kaay, tey football la ñuy njëkk a waxtaanee, parce que mondial bi le ci côté people aussi bari na loo xamante ne am na ci.
Lan laa xam ci football? Lan laa xam ci
Mais xaritu sëriñ si, féticheurs yi ak ñi nga xamante ni sëriñu internet bi la ñu ko di fan yii nii. Sénégal dañ koy dóor, Sénégal day dóor Sénégal 2-0.
Duuli ci sëriñu internet non ñii dañu yàqu.
Féticheurs yi fi mu toll nii dafa mel ni daal ñoom ñëpp takku.
Ñoom ñëpp a war a noppi nag. Ku ci nekk fi mu nekk day ut buzz di ràcc jëmale kanamam. Nañ génn ci mbir yi te ñu jéem a ñaan ci Yàlla, Yàlla may ñu. Wax dëgg Yàlla mooy dëgg.
Ku ci mën
Ku ci mën sax na nga def. Boo mënul, tu n'as qu'à de te taire, mais di emmerder nit ñi, di la sandeeru, di tandule lu ne nga dugg ci. Déggoo Pawlish rek a baax ci ñoom. Pawlish a waroon toog fii tey décortiquer mbir yi.
Pawlish dégg naa ko sànq.
Nee nañ seen duul yi ñu nekk dama doon saw.
Mais am na ci ñoo xamante ne dañu prédire que ni Sénégal dafay ñàkk.
Dañu feebar.
Dañu koy dóor ci premier match am contre Hollande, donc am nañu ko waxoon. Et puis football, donc gis nañ que ni aussi noonu la demee. Par la suite aussi suba Sénégal dafa war a jouer aussi. Ku ci nekk tamit yaa ngay def ay live sànq, j'ai vu presque ay 5 6 live, ay sëriñ yoo xamante ni ku ci nekk yaa ngi di joxe score wala yaa ngi wax ne na ma kilifa yi seet si wala ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañ, nañu ma woo, bu ñu ma woowee ko defee ma mën a def li nga xamante ni mën naa ko def pour que Sénégal mën a gagner.
Dañoo bëgg a dem Qatar.
Mu mel ni que ni dafa mel ni que gars yi dañu nekk di business ci coupe du monde bi wala victoire bi nga xamante ni Sénégal fi mu toll nii ñëpp bëgg nañ suba mu dóor Qatar pour que mu mën a espérer génn au deuxième tour. Mais dafa mel ni que ni ñoom dañ ciy profité pour je sais pas, ràcc jëmale seen kanam.
Man daal xamal boo gisee buzz, wax dëgg Yàlla. Nee naa ko bu ñu te mën ko, te ñu décider pour def ko. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Et aussi c'est le Sénégal qui gagne. Mais bu fekkee benn xam-xam bi nan ko def ngir jëm Yàlla. Bu fekkee ñoom am nañ possibilité tey daal di dem Qatar, nan sans autant que ñu woon autorité, mais di nit ñi de gauche à droite, ku ci tàndale ñii di leen di jël de gauche à droite, te genn wàll gi yëpp kenn du ci comme di ci wax dëgg. Comme Pawlish li mu wax, nee na ku la ci dugguloo xëwa yóbbuwaale na benn noppam. Nee na bu demee namp ba lastandeeru ko ba xolam si mu ñaari cuppe mbaata def ay yëf ba pokoleer lu ne ñu dugg ci. Nee na bu paree naan maanaam yemb na waaye dafa am lu des tuuti maa mën koo yónnee. Xoolal yooyu àq nan seet seen diggante gi Yàlla. Ñu xamante ne ni képp ku nga xamante ni am xam-xam bu sell, Yàlla am lu mu la ci may, nga daal di ñaanal lion yi ngir jëmmi Yàlla te Yàlla tax. Moo gën polémique bi amul sens. Sens la moo ñoom ñëpp a ngi génn, ngi mel ni fi mu nekk ay xobu garab nax la te site internet bi foo tourné gis leen, TikTok ba foo tourné gis leen, amul sens. Amul sens. Ñi mën dëgg ñu ngi toog ci sa duq. Barke Cheikh Abdoul Karim, moo tax sëñ Jili bu sa sama waa ji kenn du moom, maa ngi koy nuyu, barke Cheikh Abdoul Karim ak naa Ousmane.
Ñi mën dëgg dañu leen.
Non, ñi gis ñu mën gisuñu leen. Gaynde yi mën déggoo man la bëri yi fees dell yëguwuñu. Nañ arrêté seen yi, amul sens.
Mais loolu bu amoon, Ami Collé, loolu bu amoon aussi, est-ce que parce que àdduna bi aussi dëkk yi nga xamante ne dañuy fétiche, dañuy ñaan aussi.
Dëgg Yàlla.
Bu doon loolu mooy gagné, est-ce que kon Sénégal jëlu woon coupe du monde yàgg na wala jëlu woon coupe d'Afrique yàgg na?
Dëgg Yàlla.
Ñu bëgg a jël sénégalais def ko ci que ne affaire bi mystique moo koy gagné, te football aussi sport la, te sport aussi dafa am ay réalité.
Ma nuyu de passage Thierno Abdoul Aziz Dia nekk fële ca nu mu tuddati sax dëkk bu nu tudd fi nga jógee, Wakaam. Ma di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, ndax moom ci match bi passé dafa def ci statut ni bii dina am 2-0, mais waxul ni Sénégal mooy dóor, waxul ni tamit ñi ñu dóor ñooy dóor. Donc xëy na lu mu gisoon la, mais nee na comme but match, nee na moment bi football di am, boo joxee but bi, nee na mën nañ ko tourner à tout moment. Nee na moo tax Na football wax ci xaw a danger tout.
Dañ lay vaar de.
Nee na parce que mbir la moo xam ni mën nañ ko tourner à tout moment. May nuyu aussi Serigne Modou Kéemaan, moom it nee na bi di ñëw ni 2-0 lay doon. Nee na waaye waxul 2-0 yi ci kan lay doon, mais l'essentiel 2-0 lay doon.
Moom nee na ko kilifa yi wala bonne volonté képp ku yéene Sénégal na ko Bu ko defee mu jëfante ak yow.
Na ko woo. Mu jëfanteeg yow effectivement. Moom it xam-xamam màcc na lool.
Loolu ko ñaanal.
Fakalla macha Allah.
Mu bañ ko woo tamit.
Sëñ Kéemaan, bul xaar, bul xaar, bul xaar, bul xaar, bul xaar, defar rek li nga xam ne moom nga war, li nga xam ne moom nga warloo ci Sénégal. Def katu lu baax nga, macha Allah, fa tubaar fakalla, ñaan nañ la ko.
Ku ci mën a ñaan daal na ci ñaan te xam ne coupe bi suñu ñoo moom. Te ndam li bu ñëwee du ndamu kenn, suñu ndam la. Te ñun ñëpp Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te ku ne xam na ni Serigne Modou Kéemaan Saalum Saalum la, macha Allah, suñu borom bi ku ko may xam-xam la, donc mën na ci dara defal sëñ bi. Mais ñi nga xamante ne ni tamit moo ñu nekk ci réseaux sociaux yi, kii wax fii, kii wax gauche, kii wax droite, nañ jàpp ne daal Sénégal ñoo ko moom. Ku ci mën defal, ku mën a def, parce que am naa yaqin ni képp ku ne mën naa ba def, bu yi passé ci ngay xam ne sénégalais bëgg sëriñ.
Waaw.
Ba gis àdduna bi. Ku ci am possibilité pour dem Qatar, wéetoog joueurs yi, def li ngay def ba Sénégal coupe bi ñëw ci. Waxuma la Marème Faye Sall, waxuma la président, waaye képp kuy sénégalais di nga ko gis.
Sénégalais.
Sénégalais, képp kuy sénégalais di nga ko gis. Sénégal kenn mënu ci, dañoo bëgg sëriñ. Te am na luy ne ci nit ki loo xamante ne nii du ci am yaakaar ci kenn ku dul maamën bi nga xam mën na yow loo mënul. Donc képp loo mënul bu ko wanee prouvé ko ba coupe bi ñëw Sénégal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waxuma la dara de, waaye di nga di jógee baax di ci jógee baax baaxle ba faaw de.
Doyuñu
Waaw, baaxle ba faaw.
Aji Maas, nga ni?
Doyuñu ma de, sëriñu internet yi. Ñi nekk di wax, ñi nekk di wax nag, je précise encore Je précise encore bien moom.
Temps yi wax ji dafa bari.
Waaw, ñu ngi bëgg a rey nit ñi di wax. Waaye man Pawlish laa bëggoon nga invité ko tey vraiment.
Pawlish.
Parce que Pawlish nam leen wàccee seen donkaas si, pertal leen, may leen zéro. Wax leen ay bal. Man loolu damaa neex. Parce que nag réew am na fu muy toll foo xamante ne nii, nit ñi dañuy sax perturber joueurs yi. Parce que joueurs yi instant yi, xam nga lan leen soxla?
Tranquillité.
Concentration. Wax dëgg Yàlla, stabilité, tranquillité. Ah, ak ñu nga xamante ne nii ñu supporter ba pare it may leen benn kii bi, mais soxlawuñu sën yi di leen di perturber de gauche à droite.
Dañ leen di door suba, Sénégal day ñàkk 3-0, 2-0.
Nit ki war a dem ci terrain bi, war a
Ci ko jongante.
Nga déconcentré ko.
Yow nga war ko concentré, au lieu nga concentré nga bëgg ko déconcentré, topp ci nopp nit ñi, kii day perte, kii day def lii, kii day def laa. Ku ne dinañ dóor 5-0, Karamba moo wax loolu.
Karamba nee na moom waxul de bi pa.
Karamba waxul ne Sénégal day dóor 5-0.
Day door 5-0. Ah, man bi ma seetaan 5 moom dañu cette fois du joxe kii.
Ah, moom kon cette fois ci joxewul, joxe benn verdict.
Waaw, dañu cette fois ci moom.
Am na benn vidéo TikToker boo xamante ni gis naa ko démb, mu ni Karamba moo ni Sénégal day dóor 5-0. Bu fekkee mën nañu tegal vidéo ba déjà dañ ko teg ñu xool ko ñëwaat. Parce que vidéo la boo
Karamba dama ko xam bu baax.
Alors tuuti régi, bu fekkee mën nañu am quelques vidéos ci ñenn ñi nga xamante ne rek génn nañ dafay sorti, ñu jox ñu élément bi comme ça ñu ko bu ko defee ñu dikkaat ci plateau bi. Son. Alors kooku mooy Karamba, dafa mel ni moom bokk na ci ñi nga xamante ni ci Coupe du monde bi gën na ràññeeku ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy sëriñ si, parce que moom aussi dafay liggéey tamit. Xam nga ñenn ñi bu nu mënee ci côté bële aussi dafa am ñoo xamante ni seen xam-xam xëy na ci wàllum football, mais dañ leen ciy ñaan daal ku mu ci mënti doon. Je pense que ni Sénégal du Sénégalu Adji Mass, du Sénégalu Ami Collé, Sénégal yëpp la, et que bu ñu amee ndam aussi, je pense que ni ñun ci kontaan comme ni ñu ko amee woon ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Je pense que ni donc bii pas suba incha Allah, donc nag gars yi gën a kurus yi ñi nga xamante ne aussi suñu mbokku chrétiens yi la tamit, ku nekk rek ci li nga na nga ci def ñaan, bu ko defee Sénégal mën a am ndam. Adji Mass, lan ngay wax suba équipe nationale bu Sénégal, joueurs yi ak supporters yi?
Très bien.
Ci match
Man daal dama ne supporters yi nañ gën a booster waat, na ñëpp gën a génnaat en masse, gën a doole suñu joueurs yi, ndax nag boo xoolee ñun lii mooy suñu jiglaay. Ah, ñun premier pas yi bu demee nii rek, après yeneen yi nan am, dinañ am dara. Te tamit ku ci nekk tey tamit loolu daf ciy baax, parce que toujours ñu fu nii mooy suñu njiglaay, ndax boo xoolee coupe d'Afrique ba, xoolal fa ñu déparé woon, tey ñu dem ba jël coupe. Ah.
Dara baaxu ci.
Xoolal ñu dem ba jël coupe, on se dit la vérité. Kon ku ci nekk am mën nga am benn yaqin bi, am benn yaakaar bi, te ku ci nekk yi tamit ñu daal di génn en masse, gën a supporter suñu lion yi. Ba pare tamit bàyyi leen ñu am benn concentration bi, que sëriñ di génn di perturber de gauche, di génn di perturber de droite, ci ni ma ko sañ a wax. Yaa ngi dégg? Ku ci dem ba nga xamante ni mën nga kay, ah, te yow li nga àndal leer na ni am nga yaqin ni mën nga li ngay def, def ko ngir jëm Sénégal, parce que nag ndam li bu ñëween Sénégal tey jii, ah, nee naa la du Ivoirien yee ko moom, du Mauritanien yee ko moom. Xam nga Sénégal mooy kiy gagné. Kon ñaanal leen nga ràcc jëmale sa kanam. Moom moo di dëll. Wax dëgg Yàlla. Tey dem lu waay di dem di ko yóbbu ji àll ko indi ko sa réew moo gën. Man loolu laa gis.
Nga ni suba di nga caché ba?
Non, suba lépp na ni caché. Suba moom ñu ngi monument, macha Allah, fa lañu defee suñuy plateau ak lépp. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ñëw ba pare lii yi ñu koy seetaan gi na xale yi dañu Lii ñu koy seetaanee, def lu civilisé. Sénégalais dafa mature léegi. Dafa high class léegi. Dañuy dem ci ay milieu, sol lu ñu war a sol correct, xam nga.
Correct.
Toog écran yi daw, xale yi def ay kii cornflakes, ay jus, toog à l'aise, seetaan ko dans noblesse daal. Man loolu laa wote. Xale yi fu ñu ko mën a seetaanee, nañ dem ci milieu yi seetaan ko ba pare, ñi mën a ñaan ñaan ñaana suñu lions yi ba pare tamit lions yi ñu dal. Ndax ñi ngi football football bu jaar yoon. Keroog boo xoolee match bi, ñoo dominé. Rien à dire.
Surtout Crépin.
Mooy loolu.
Crépin bi passé.
Si, si.
Il a très bien joué.
Si, nee naa défaite moo ñëw.
Ay consultante laa am.
Si, défaite moo ñëw.
Damay décortiquer match bi.
Défaite moo ñëw te il faut ñu nangu ko.
Nga ni Crépin ko nag.
Si.
Il a très bien joué.
Crépin, il a très bien joué.
Il a très bien joué, Crépin Diatta.
Aliou Cissé, il a bien coaché.
Je l'ai suivi. Aliou Cissé, il a très bien coaché. Mais Aliou Cissé tax watuwul, est-ce que bu watu woon
Non, watu yi lan? Watu day okkin.
Mais loolu tamit duñ ci waxtaan. Ndel yi añu wax la moo tax.
Ndel ay ata watu woo.
Non, man dama watu ni.
Ah, ndel.
Non, man defuma ndel. Man sama karaw vite fait, su ma ko watee ma un mois day
Ndel.
Ndel la waxoon.
Non, ndel ni lan? Ndel mete xaal ndel naa ko watu.
Non, mais Sénégal dafa neex.
Sénégal dafa neex, sëriñ yu neex génn.
Non, je te Sénégal dafa neex.
Am na ko ko tontu. Am na seetkat ba ko tontu ni ko yow ndel bi foo ko teg? Waaye nañu bàyyi moom nañu bu ndaw ndaa.
Alors rapidement donc ci people ba léegi dañu des ci Coupe du monde bi, cette fois-ci aussi ci influenceuse yi, ndax tamit gis nañu coow loo xamante ni tamit juddu na ci diggante ñi nga.